Jërëjëf. Tey nag mbokk yi, comme niñ ko defee rek ci suba ba léegi, ñu ngi ànd ak ki nga xamante ni moom mooy Modou Dieye Sène, ñëw fii fekk ko dalam. Waaye dañ fay ñëw nag fekk fi koo xamante ni sunu sëriñ, sunu xarit Abdoulaye Diop Khass, le grand mara, di nit ku baax. Di Abdoulaye Diop Khass, doo ko tudd te tudduloo Daaru Salaam. Taalibe Sëñ Touba la, te fii ñu ko fekk tey fii la bokk. Moo tax mënuñu dugg fii ba ñibbi te duñ ko dékk micro nag, laaj ko bés bi, laaj ko moom mooy kan ci Daaru Salaam, laaj ko sëriñam ci Daaru Salaam. Ñu ngi lay nuyu.
Baye Balla, maa ngi lay fay bu baax, di profité di sant Yàlla, di julli ci Yonent bi, di kontaan loolu fi ñu daje. Ndax fi ñu daje moom, yaakaar naa ku nekk ñaan nga Yàlla ñëw fi, ndax yiw moom fu ne la ko nit di sàkku. Moo tax ñu mën a dox ci taaj bi di taag ñàkk, mën a sumi suñuy daal di dox ci suuf ngir lan? Xeeñcu lu baax, bëgg lu baax, rawatina dëkk bi nga xam ne Serigne Touba lu mu fi am def na fi lu ne. Kon nag sunu bërëb di fii fi ñu fekk muy kër sëñ Modou Mamoun Mbacke, mu sëñ Modou Rokhaya, mu maam Cheikh Anta Mbacke borom Daaru Salaam ak Gaawaan. Kon xam nga ni kon fii daal mooy bunt bi, fi lañ nekkoon depuis ci suba. Dem nañu nag ziyaare ji, war a wëlbatikuwaat nag incha allah.
Sa diggante ak sa sëriñ.
Waaw, mooy diggante nit ak sëriñ rek. Xam nga yoonu Sëriñ Tuubaa moom, ku ne xam na ni yoonu jaayante la, ku ne xam na ni moom Tuubaa ko boo fa xasee dugg kenn doonatul dara, ndax fi ngay sàkkoo sa ëllëg, yaakaar naa ne du dara loo fi wane lu dul taalibe. Moo tax bu ñu fi duggee duñ sax bëgg a sol daal, dañu bëgg rek Yàlla bi ñu tiim dox ci taaj bi, dox ci lépp ngir bëgg a yem ak ñëpp. Parce que tey léegi mag mi di wax naan dank boo xam ne boo ko dankee ren, bala nga ko dankaat déwén da ngay fexe am ci bu mag. Waaw, moo waral sunu sëriñ daal bëgg ko rek ngir Cheikh Anta, sopp ko ngir Cheikh Anta, bëgg Cheikh Anta ngir Sëriñ Touba. Man damay wax ni moom lu ma Sëriñ Touba defal rek na ko jaarale ci maam Cheikh Anta Mbacké.
Ndeysaan, xam nga loolu mbégte la.
Waaw, moo
Kon tey fii ñu la fekk tey daal mooy sa bunt.
Waaw, dëgg la.
Ci kër Cheikhul Khadim.
Xam nga man nag, waaw, mooy sama bunt, ndax xam nga waa kër maam Cheikh Anta yëpp foo ba ci fekk da nga daan fa laa bokk. Ñoom ñëpp wallaay, ba ci sëñ, ba ci maam Cheikh Anta mi nga xam ne tey moo fi toogal sëñ Modou Rokhaya di magam. Waaye sëñ bi moom ni mu mel ci man jéggi na dayoo. Ñu ngi nii ci sëñ Babacar Mbacke mu kabaro. Baye Baaxee mi nga tudd it sama waay la, war naa faa jaar. Ñoom ñëpp nii laa daan defee tour. Pour nga xam ne rek, parce que li ñu ñor rek ci bis bi mooy xeeñ ci lu baax. Xeeñ ci lu baax boobu moo ñu fi indi tey.
Xeeñ ci lu baax loolu moo nu fi indi. Waaye Ablaye Diop Khass nag mënuñu jàkkaarloog yow te duñu wax ak yow. Ah, ku xam Ablaye Diop Khass xam ne fajkat la boo xamante ni bu mag la ci réew mi. Des fois ñu jot ay écho ne Abdoulaye Diop Khass bari na ci doomu aadama yi ñoo xamante ni dañuy ñëw mu faj leen gratuitement. Bari na ci ñoo xamante ni nag wax dëgg neex Yàlla Ablaye Diop Khass da leen di faj, waaye nag balaa mu leen di faj il faut ñu faj xaalis bari na.
Waaw, xam nga àdduna moom ba ci sa liggéey bi mën nga dox léegi dajeeg nit mun la bàyyi walla fee laa bëgg a dem, nga yëkkati sa xaalis jox ko, ndax xam nañ ci dara it ci xol bu rafet, ndax borom xol bu rafet nañ lu ne ci poos moomu ko, kii ñëw tàllal ko soxlaam moo ko moom. Kon côté boobu ñun amuñu ci problème. Ça veut dire faj bi moom lu ñu Yàlla cërale la rek, loo xam ne tey cër la buñ ci nekk di ci jaamu Yàlla, yàgg ci loolu nag, di ci bëgg a yàggit loolu. Dooneke am na ñu ci fekkoon, am na ñu ci fekk, waaye ñu ngi ciy bëgg a yàgg. Tey rek bi may jug, bi may génn sama kër, ñi ma xam-xam ne dañ maa ibbil beneen porte bi pour ma génn, damaa daw pour ñëw, parce que mënumaa xool client yi pour ñëw fii, parce que loolu suñu borom la, du ñun. Mais lu ci mën a nekk rek dañ koy sante Yàlla. Bu ñu fajee nit ngir Yàlla, bu ñu fajee nit laaj ñu ko dara it, nit yëkkati na ay millions yu dul jeexit jox ñu. Waaw, loolu mooy loolu rek moo ci problème bi, macha Allah.
Ah, mais nit ki des fois bu ñëwee ci Ablaye Diop Khass yor tawatam te la ko war a faj nekk somme bu bari, su ko amul nan la Abdoulaye Diop Khass di dundee ak moom?
Non, man nag gëwuma bopp xalima. Bopp xalima moom gëwuma ko. Ab sëriñ nag mën nga laaj, waaye bopp xalima boo ko tegul ñaan gi du jàpp. Yooyu moom mu waxi olof la rek, ndax bopp xalima, xalima bi waxul, xalima bi laajul, gémmiñ a wax, gémmiñ a laaj, n'est-ce pas? Sëriñ bi laaj ci xelam. Ça veut dire ci wàllu rab boo ci duggee rek mooy par exemple, xam nga mag ñi bu ñu daan laaj sarax ci rab dañ naan pour bu ñu fa jógee seen njaboot mën a stable, seen njaboot mën a nekk ci jàmm, moo tax ñu daan laaj. Waaye bu dul loolu mag ñi daawuñu ko def. Waaw, mais dañuy wax rab dafa fayu, day fayu. Léegi da ngay gis boo laajee moo lay dimbali, bu kiyee nga teg lii, loolu boo ko tegee ëllëg lu mën a xew mooy sarax bi dox sa diggante la.
Li ñuy jot ci ay écho ci Abdoulaye Diop Khass, dafa mën liggéeyam, dafa bari. Ce qui veut dire que ni Abdoulaye Diop Khass ci liggéey bii mu nekk gis na ci boppam bu baax a baax. Fayeeku nga ci de wala?
Loo xalaat rek may na ma ko ci àdduna, loo xalaat rek. Lu as gor di am rek di ko sante Yàlla, Yàlla defal na ma ko.
Ci wàllu ñaan luy maye
Loo xalaat ci kaw suuf it ne as gor kilifa goo xalaat rek ci àdduna, Yàlla defal na ma loolu aussi.
Luy maye loolu?
Ah, sunu borom.
Jub wala?
Ak non, sunu borom moo ci jiitu, ndax nit jub na bëgg ko mu të ko, nit ñàkk naa jub bëgg ko mu të ko. Mais ci kàttan Yàlla, ginnaaw bi mu demee, dama gëm bi waxu Cheikh Ibra Fall ba: topp leen ma jarta gàddu yet, wane li tax ñu topp la. Ma loolu laa gëm. Gàddu yet da ngeen may topp par force, coono la rek, waaye boo wanee li tax ñu topp la, day am. Gëmaat lim ne naxi 3 at la, at mi nga ko defee, at mi ko ñëpp xamee, at mi la ñëpp bàyyee. Moo tax nit woote na tey, suba nga xëy këram doo fekk ma woote waat, parce que ñett yooyu ma la wax da koo dal, waaw.
Li mën a gàllankoor ci doomu aadama ci dundam, ñu bëri ne rab ci la bokk. Ablaye Diop Khass dafay faj rab.
Waaw, rab moom waxuma la gàllankoor, waaye nit boo xëyee ne onze billahi mina sheytaani rajim, yaa ngi muslu ci seytaane. Seytaane boobu rab njabootam la. Kon kay lu mën a gàllankoor ëpp na, ndax yow boo yow li ngay njëkk a muslu mooy seytaane. Lu xew ñu ne onze billahi, muslu leen ci seytaane. Nit bu meree nga ne ko tuddal Yàlla. Lu tax nga koy tuddaloo Yàlla? Ngir xol ba seytaane boo fu wàcc. Moo tax nga ne ko tuddal Yàlla. Sidi Xaasi Maalik nga xam-xam bu rëy ba mu ni bu meree bul ñëw ni ko Yàlla nee na. Boo ko ne Yàlla nee na, bu saagaa Yàlla yow la. Nooy def? Mu ni da nga koy dalal, jox ko ndox mu sedd guy mu naan ba pare nga door ko ni Yàlla nee na. Waaw, loolu mooy wax ja.
Jigéen ju taxaw taxaw, Ablaye Diop Khass dana ko faj?
Waaw, xam nga jigéen bi leen ni dama sama jëkkër ngi tëdd nii, ma tëdd nii, gént góor di ma sëy, kooku gént góor di sëy ak man, xam nga ni kooku jàmm daratu. Jigéen bi leen ni dama ëmb, gént di sëy mu tuur. Jigéen mu ne dama ëmb, ñu wan ma deret mu tuur, te yooyu xeetu rab la. Kooku moom rab bi nga koy tàggalee rek loolu sotti.
Loolu donc mën nga ko lool.
Di rab bi nga koy tàggalee mu sotti rek, moom ngay jàpp rek comme ni bàyyi bàlla rek, kaay toogeel ne rek, jeex na, loolu méttiwul. Ah waaw.
Loolu comme maanaam ni nga koy waxee dafa yomb quoi ci man, waa ci man.
Barke yonent bi, boo ñëwoon noonu laa koy defee, c'est simple, yëpp méttiwul. Fëggal biir bi rek mu wuyu, ngeen ko génnal mu génn, loolu yomb la. Xam nga tey par exemple kër goo gis ku nekk ak fi mu dëkk, kii day dëkk ci néeg, kii dëkk ci néeg, moom ci biir bi la dëkk. Dóoral biir bi mu yëngu, nga ne ko wàccal, mu jaar ci tànk gauche bi dem yoonam. Loolu c'est simple.
Loolu dafa bëri jigéen ñu koy jooytu guddiñ toll.
Waaw, boo demee ñoo fa rek, mais loolu c'est simple, mooy li ma la wax rek. Fii la toog, da nga gis jigéen ni la rab bi day ñëw toog ci naq bi pour jëkkëram buy sëy ak moom, bu tuuree mën nuyu mu génnewaat ko, parce que fa la nekk. Nga gis kii rab bi ñëw toog ci moom, buy sëy ak moom du yëg sax bànneex. Jëkkër ji bu paree day mel dañ koo dóor àdduna, parce que rab bi it ci dënn bi la, ci nakk bi la toog. Léegi nag kooku boo ko bëggee faj jox ko mu sangu, yaa ngi koy rey. Boo ko bëggee faj jox ko mu takk, yaa ngi koy rey. Mais da nga koy génne, parce que bu sangoo, jàppal ni da nga ko gën a dooleel, parce que amatul bunt bu muy génne. Moo tax nit ni la jox nañ ma garab, mënu ma koo continuer, bu ma sangoo ñett damay arrêté, parce que li ci moom du ko bàyyi mu koy lakk. Téere bi même chose. Moo tax bu toogee ci biir bi, boo dóoree dafay bàyyi. Bu toogee ci xol bi, moo tax nit ki xol bi di tàng, muy gaaw a mer, boo dóoree xol bi day bàyyi. Comprendre nga? Waaw, loolu mooy rab.
Ba ci waaw, ba mais ba ci góor sax, ba ci góor léeg-léeg nga gis góor goo xamante ni dañ koy jox benn léegi mu wàcc, mu joxaat beneen mu wàcc, mu joxaat beneen mu wàcc, mais loolu jàngoro moo koy def wala?
Am na bu gën a bon. Da ngay gis góor boo xam ne day nekk ak soxnaam léegi pare dem ci dugg ci douche bi di fooyee boppam, bu ko deful du am jàmm. Te pourtant mu ngi bàyyi jigéen. Mooy lu olof di wax ni lu yëngu la ko yëngal. Waaw, lu ko yëngal a tax bu demul du am jàmm, parce que tey ku fi mën a bàyyi jigéen dem di jëli saabu, kooku xam nga donc war nga koo ñaanal leneen. Mu ngi toog tey ci sa xel, nga nekk ak sa soxna, pour nga yëg sa bopp da ngay xalaat beneen jigéen wala da ngay xalaat keneen. Lan la? Te yaa ngi tiim ki nga tiim, mais xalaatoo ko, keneen la la yóbbu.
Il faut nga xalaat keneen.
Te pourtant yaa ngi koy muslu muy seytaane. Waaye léegi seytaane boobu lu mu def sa xel ba yóbbu ko feneen. Léegi nag c'est simple. Pourtant bu moment boobu boo doon bala ngay nekk sa soxna da ngaa jàpp. Boo jàpp rek, gis nga jàpp bi, boo ko defee rek loolu de.
Day daw.
Kon gis nga sell ni mu garaawee.
Ban conseil ngay jox ñooñu?
Mooy jàpp.
Nga xam dañuy bàyyi ne jabar dem di fooy seen bopp.
Du ci ñoom. Da ngay gis ko def ba pare pare di jooy. Nga gis ku koy def ba pare xol bi naqari. Da ngay ji wax mu ngi mel ku dem foofu ji ba pare bu ñëwee bëgg a rey boppam. Mais ki rab jàpp ba bu jullee tisbaar tëb tàkkusaan, jullee tàkkusaan wala mu tëb timis, kooku te bëgg-bëggam yëpp boo xaroon xol bi Yàlla la, mais li ci biir moo ko ëpp doole. Kooku boo ko bëggee sauver, da nga ko naan del saxoo njàpp. Léegi saxoo njàpp boobu mooy dem ba à 100 % lee dafay manqué, moom mu gën a am doole pour am puissance pour mën a dem. Moo tax saxoo njàpp baax. Ndaw yi it moytu comme li leen seen point fort. Seen point fort dafay baax ñu koy moytu. Mooy dugg ci douche par exemple, fi ngay jàppoo nga fay saw, baaxul. Deuxièmement, simmee ko ba set, jàkkaarloog seetu, def yaramu neen, baaxul. Xam nga yooyu mooy dooley rab, te boo koy def rek en général doo tàggoog moom.
Jigéen ñi koy def bari na de.
Ak góor ñi.
Simmeeku ba set jàkkaarloog seetu.
ak Même góor ñi dañ koy def aussi.
Mais góor nu muy dee def loolu, simmeeku jàkkaarloog seetu?
Ah, mais góor moom, xam nga tey góor gi mën a tëdd, xam Serigne Moussa nee na Tey boo du amoon say doom nga ko ci ëpp yaakaar mooy kiy teel a yeewu, waaye nee na bu bët seetee nga ñëw fekk xale sol pyjama, xam nga pyjama? Waaw, nee na ba naaj bu tàng nga ñëw fekk ko pyjama, nee na booy am yaakaar bu ko am yaakaar ci su kooku say doom. Mais ana diw dem na, amal yaakaar ci kooku. Waaye léegi nag kon ki ñi maanaam Sénégal li fi nekk dafa bëri. Bañ a wax li bañ a def li Serigne Cheikh wax rek, nee na yàcc rek wóorul. Loo defewul ni Yàlla du ko seetaan, seetaan na lu ko raw. Kon yàcc rek wóorul. Nee na boo rombee ci mbedd nga gis ñu gas pax ñu ni fii ku fa jaar surux wëril te naan yéen a ñeme Yàlla, waaye bu fa jaar.
Mais maa ngi lay jaajëfal.
Jaajëf Baye Balla.
Kilifa gu mel ni moom di mën a dajale ñenn si mbër yi biir këram ak làmb nu mu mel ak làmb nu mu fiiree, lan moo ko may loolu wala suñu Baye Balla?
Waaw, xam nga man dafa am lu may dund, mooy Yàlla tënku ma dèjà, kenn du ma tënk. Man ma am sama choix. Mbër yi man nekkuma ci, Yàlla moo ma booleeg ñoom, man ñoom ñëpp. Xëy na nag say doom sax di nga am fu xol féete, kooku yow la engagé. Man loolu xëy na man la, waaye ñoom ñëpp samay nit lañ, samay xarit lañu, samay la ma Baye Ndiaye waxoon rek mooy li ca nekk. Mbër yëpp ku ma ci wéetal amaana nga jàpp ne kii la gën a bëgg, mais nag am naa samay doomu xol ñoo xam ne ñii moom tey boo xaroon xol bi da nga leen ciy fekk.
Macca da ci la bokk.
Waaw, comme taala mii ni mu amee mbër rek, yow noonu, kii noonu, xam nga tey.
Non, non, non.
Non, mais am nga koo xam ne yow óor na la, xam nga dama mus a seetaan Coins mu wax ci yow seede bu rafet boo xam ne waaw li nga ko defal kooku du sa mbër. Waaw, loolu la rek, loolu.
Kooku moom buy bëri damay stressé.
Waaw, xam naa. Waaw, léegi li lay stress loolu lan la? Parce que mbëggeel la. Waaw, ak mbëggeel.
Dafa baax.
Tey boo sañoon mu daan.
Yëg-yëg moom.
Tey boo sañoon buy bëri daan. Ah waaw, loolu la. Kii noonu, taala noonu, ñun ñëpp noonu, ku ci nekk rek am nga ku nekk sa xol.
Am na solo. Ada Fass anam moom ñëwul xam.
Boobu combat boobu damaa neutre. Que le meilleur gagne.
Lu tax nga neutre?
Sa Thiès mbokk la, sama jabar ak jabaru Balla Gaye ñoo bokk ndey ak baay, n'est-ce pas? Waaye léegi est-ce que kon man war rakki Balla Gaye war naa cee def lu dul te rawatina Salif nekkoon sama xarit. Salif ba mu koy xam du tey. Aada sama doom la, sama doomu bopp la, sama doomu xol la. Kon lu may def leneen? Bu doon yow nooy def?
Dégg naa kon Salif xanaa yéen a ko dellooloo avance.
Bu doon yow nooy def?
Dégg naa dafa cenc de.
Kan la? Non, avance moom non, dañuy mayante xaalis. Xam nga Salif bu bëree ak Aada da koo may xaalis. Parce que roi des arènes moom booy bëree moom da lay may xaalis rek. Waaye loolu moom xëñ na, ah, mënuma ci sóob, waaye combat boobu daal c'est Daaru Salaam.
Combat bëggu leen ko de.
Kan la?
Sa Thiès Ada Fass. Waaw, boobu sawaroo ci de.
Waaw, mais man que le meilleur gagne la wax, mais su ma Su ma sañoon ñu bëri parce que ñooy mayante xaalis.
Mais non, sawaroo ci.
Mu ni waaw, déedéet, yow ba nga combat.
Sombulu ak Buri ñoo bokk ndey ak baay, xam nga yooyu. Daay dèjà mbokk dugg na.
Mais lamb fo la, lamb fo la.
Waaw, mais ku daanu rus.
Foo waa ko daanu rus, moo tax foo mu am barke la rek, foo mi am barke.
Waaw, boo sañoon daal combat boobu est-ce que dina am?
Non, su ma sañoon mu am, parce que Salif dañuy mayante xaalis, bu ñu bëree ñooy tax ñooy may.
La sport la.
Sport la, waaw, que le meilleur gagne.